Sama paate, sama paate.
Mbokki jullit yi, mbokki dëkkandoo yi, mbokki taalib yëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen balax, di leen balax, ñaan sama borom mu boole ñu jéggal ci kàttanu Yàlla te ak Sëñ Tuubaa ak borom diwaan. Wax ji moom daanaka moom jar te guddal, ndax lépp loo xamante ne danga koy def te Yàlla rek tax ak Yonent bi ak Sëriñ Tuubaa ak jëmmi ku tedd ka tàngate ko def, daanaka jër sax wax, ndax jëf moom àndut ak wax ju bari. Kon nag bés bii dañuy ñaan ci Yàlla Yonent bi ak Sëriñ Tuubaa ak borom diwaan di ko teewe at yu bari, te at mu ñëw sama borom defal la ca lu kawe suñ jot, defal ko ca julli di ko teewe yépp, sama borom defal leen ko ca. Di ñaan it borom bés bii di Cheikh Modou Kara Sylla, sama borom guddal fanam, bàyyi ko fii ci sun kanam ba liggéey bii nga mu fas yéene liggéey Sëñ Tuubaa ak borom Daaru Muxti ak borom diwaan, sama borom kàttanal ko, wéral cëram, may gale ko ni mu ko bëggee te ànd ko ak moom. Di ñaan njaboot gi nga xam ne itam sama borom dafa ma ko doxale ci sama diggante ak seen waajur bu jigéen wii, maa ngi leen di ñaanal fanu gudd bu ànd ak wér ak jaamu Yàlla gu Yàlla nangu nag, te di leen xamal ne lépp lu dul jaamu Yàlla, jaamu Yàlla ko gën. Fas yéene sax ci lu baax, di jaamu Yàlla, wéy ci ndigal, bàyyi ay tere. Te ginnaaw dañu wax ne Sëñ Tuubaa mu baax ma dafa waxoon ne li fekk yaa ngi gis sa ñaari waajur, na nga leen di topp, di wéy ci seen ndigal ba ba nga leen di noppee gis. Ndax dégg naa ñu ne ku tedd ki day boo mosaan ne di ko jox sa bopp dana ànd sa ñaari waajur, boo ko ne ndax da lay wax ndax ci seen ndigal nga fi ñëwee, boo ko ne déedéet mooy dellool ba am seen ndigal. Kon waajur yëmut ak lenn, waajur yëmut ak dara. Te képp koo xam ne yaa ngi wéy ci seen ndigal ñaari waajur ca kanam rek, da nga defar àdduna, da nga defar alaaxira. Njaboot gi nag maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal. Ba ñu tu juddoo di tuut tànk ba suñ jonni tey, kenn musuma cee def lu mën a xari wala nga wax ma ko, wala nga def lenn loo xamante ni bii woo nañ ma ne ma kat sa njaboot gi ñoom moo ko def fii, muy loo xamante ne mënuñu koo dégg wala ñu mënee su cee teg bët. Loolu itam maa ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax. Du man nag, ndimbalul Yàlla la. Waaw, ndax jamono jii tey ku ci Yàlla jox njaboot, loolu lépp dalu la, war ngaa sant Yàlla bu baax a baax. Ba tax na maa ngi sant Yàlla yonent bi ak Sëñ Tuubaa, di leen dëggal daal li ngeen sax ci jaamu Yàlla, wéy ci ndigal, bàyyi ay tere. Di ñaan leen, maa ngi leen di ñaan itam fan gudd, xéewal gu bari nag, njaboot gu bari gu barkeel ci daraje Cheikh Modou Kara Sylla. Waaw, loolu daal daanaka wax ji moom jarta guddal. Waaw, dëkkandoo yi ma dëkkal yéet maa ngi leen di baal àq te di leen balu àq, ndax bés bi bañ ko tàmbalee ba tey kenn noppaluwul, tëdduñu, defuñu lenn lu mooy jublu ci liggéey bi, te lu ñoo lekk, te lu ñoo naan, lépp rek ngir bëgg ba bés bi rafet. Loolu nag xam nañ ko, sori na ci ñun itam. Ba tax na dañuy ñaan ci Yàlla ak Yonent bi ak Sëñ Tuubaa ak borom diwaan mi nga xam ne moom bis bii, lépp luñ ci sama borom defal ci yiw ak xéewal, Yàlla nañ ko bokk ak ñoom ak mboolem jullit. Ñun de sant nañ dëkkandoo yi bu baax a baax, ndax mënu leen a fay. Xanaa nag bàyyi leen ak Sëñ Tuubaa ak borom diwaan rek mu fayal na leen. Te Sëñ Tuubaa ak borom diwaan am nañ fay, te kuñ fay da nga xam ne fay nañ la. Kon nag Yàlla nañ leen fayal bokk dëkkandoo ak jullit yi fi ñu teew yëpp. Di ñaan sama borom guddal seen fan, ubbi leen xéewal, jéggal ñu suñu bàkkaar yu yëkk yu mujj ci kàttanu Yàlla nañu tëbëg Sëñ Tuubaa ak borom diwaan. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Auzu billahi min shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di leen nuyu bu baax, di leen siyaar, di leen balaq, di leen balaq. Di waral jataay bi rek mooy bisub tey bi nga xam ne suñu borom dogal na mooy septième édition 2019.
Mooy cant gu ñuy defal Cheikh Modou Kara Sylla borom diwaan. Waaw, suñ borom nag jaarale ko fa nga xam ne fa la daan jaar ci jëmm yu takkoo booloo fas yéene jëf-jëf ju baax. Suñ borom rafetal ko lool ca commencement ba ba fii, ba ci fii nga xam ne fi la suñ borom dogale mu di ko tëj. Yàlla dogal comme ñu ko sos muy suñu waajur yi nga xam ne moo ko sosoon, lépp ngir sant rek. Ndax la in zakartum la azidannakum, ku ñaan ñu may la, ku sant ñu dolli la. Lépp mu di ko jëfe, suñ borom di ko lam ci digg woon mu koy defal. Ndax nam commencé woon di ko di sant, suñ borom di ko ca dolli. Suñ borom di sant di ko dolli ca lam saa bu sante waxtu jot it ñun ñu gis ne lañ santoon kat suñ borom dolli nañu. Am nañ firnde ne li suñ borom wax ne ku sant mu dolli, ñun lañ santoon kat dolli nañu. Mu tax mu ànd ak waa koñ bi nga xam ne ñoo di ay dëkkandoom ak ay bokkam ak ay bokki taalibe ñëpp ñu teewlu ko ci bis bi muy sant Cheikh Modou Kara Sylla borom diwaan. Ki nga xam ne mooy suñu wasila ñu di ko defal moom muy ku ko xam lool ba bu bis bi dikkee lépp lu mu jàppoon tey rek da ko firndeel, ndax ku ne xam ne màggalu Daarul Muxti mooy léppam, ca la nekkoon ba màggal gi jeex ak i coonom wëlbatiku. Ku ne xam na ne soxna kii sëñ Maam Thierno Sylla bisu booy juróom it dafa dëppook bis bi fa la yendu ba ni mu fa yendoo nii ba mu ñëwee ku ne gis na coono yim jànkonteel. Waaye nag nañ koy waxee ba ñuy doon tut tànk bañ juddoo nekk tuuti lañ gisoon ni mu taxawee ci kër gi, di ñu nemmeeku, di ñu toppatoo, di ñu def lépp ba tey jii nii ab taxawaay mus sa sensé. Nga xam ne dañuy dem sax ba ñun am jafe-jafe ne ku tedd ki kat diggante taalibe bi ak sëriñam sax ñun dañ koo dépassé. Ñun ñu mujj ko jàppe way jur, dañ koo jàppe far way jur sax, mu jàppe nu ay doomam. Mu doon njariñ loo xam ne kenn ku nekk day tiitaroo sëriñam, mais ñun ñoo ci raw, ñun dañ koy tiitaroo, ñun ñoo ci raw bu baax a baax a baax a baax. Di ko ñaanal bu baax rek, li ci jiitu mooy suñ borom guddal aw fanam lool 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 lool, te it wéral ay ciram lool lool lool, ndax Baye Kara daf dib sag, sagub saayir di sagub baatin. Ku ne bëgg naa am sëriñ mu mel ni Cheikh Modou Kara Sylla, waaye ñun dala ko suñ borom jagleel. Ñu koy ñaanal suñ borom mooy gudd fan lool ak wér ba lépp lu mu yéene ci yoonu Serigne Touba wi, ndax ku ne xam ne léppam Serigne Touba la, ndax bañ li muy dàkkante ba mooy jaamu Serigne Touba. Kon léppam Serigne Touba, saayiram ak baatinam lépp dafa jaxasoo, lenn di Serigne Touba, lépp di Serigne Touba. Kon dañ koy ñaanal suñ borom may ko gudd fan ak wér ba lépp lu mu bëgg liggéey ak njabootam geek ñëpp ak lépp lu tax ci moom rek suñ borom defal ko ci taw, lu mu bëgg liggéey suñ borom def ko ci tawféex. Di wax ki nga xam ne moom mooy suñu jëwriñ, xëy na man maa fi nekk waaye moom moo ne ci tool bi, moom moo yor lépp, muy Saliou Ndiaye, àndandoo ko sama waajur wi di soxna Caama ak sama baay ma Ndiaye, ba ci Isma mi nga xam ne moom mooy caat, ba ci soxna yi ñoom ñëpp. Waaye nag di wax ne benn loxo du tàccu, ndax luñ mën rek dëkkandoo yi, ñun dëkkandoo yi la, ba ci ñi nga xam ne muy xale yi, góor, jigéen, mag, ndaw, ñëpp ñoo boole seen doole, seen alal, seen ñaq, seenug man, jëf yi fi def ko, jël yëf yi yëpp def ko seen yëf. Kon ñoom it ñu ngi leen di ñaanal, di leen sant, di won ne gis nañ taxawaay bi, ndax ku tedd ki bi mu ñëwee taxawaay boobu la njëkk a remarqué, ba ku ne dégg na kàddu yam sànni ci mbokki dëkkandoo yi, ba ci imam bi, ba ci chef de quartier bi. Kon ñëpp lépp rek booloo moo ko waral. Ñuy ñaan suñu borom def leen tawfeex ñoo ba lépp luñ ci sàkku rek suñu borom def ca ngërëm lu faw xalañ la nga xam ne moom lañ bëggoon. Di site bi nga xam ne mooy Diwane TV, nga xam ne at mu jot suñu borom dogal na moo koy couvrir, moom jël doole mag léppam, kenn du xam coonoom, kenn du xam ñàkk moyenam, lépp lu mu am daf ko ciy def. Waaye nag ki mu koy defal nag ku ko jar la, ndax man ba ma seetloo ba léegi saa at mu ci defee rek bu dee ne bu ñëwee dañuy xool ne yëf yi day gën a yokk. Kon Sëñ Tuubaa rek moo mën a lebal, te ku lebal Sëñ Tuubaa suñ borom nga lebal, te suñ borom ko lebal defe naa bu la fayee nga rus. Te it ñun suñ lépp dari diwaan, te ku xam diwaan xam na mu demee. Kon dañ leen di ñaanal suñ borom defal leen tawféex, ndax ku wax ji xëy na sax ni mu war a demee dëgg demeewul, ndax xol bu sedd ak mbégte moo waral lool. Di ñaanal Salim mi nga xam ne nag moom la suñ borom teg ci bopp bi muy suñu mag, suñ borom defal ko tawféex, ba ci xale yu jigéen yeeg suñu wayjur yi nga xam ne suñu baay yi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp, ñu ngi leen ñaan suñu borom defal leen tawféex. Di ñaan lépp loo xam ne mën nañ ko ren, bu déwénee suñ borom def ñu def lu man lu ëpp loola. Di ñaan képp ku fi indi tawat suñ borom saafara tawat jooj saahiru lu baatinan. Di ñaan képp ku fi indi ak ñàkkit suñ borom bi subhaanahu wa taala defal la xéwal, ni ko sëñ Abdoulaye daan wax rek, nee na naataange mooy loo xam ne Su paree bekkoor a cay topp. Waaye xewal nag mooy li nga xam ne suñ borom daf koo def ba fa muy sax, nee na ren bëtum mbindeef mënu faa joti ba di ko dagg. Kon Yàlla leen Sëriñ Tuubaa defal xewal ci am na ko, mën na ko ci xewalam yi, ci barkeb Alxuraanul Karim, barkeb njaboot gi, barkeb xaside yi. Di ñaanit bis bii ñi fi teewoon kenn bañ a manqué ci barkeb Seexul Xaddim. Xëy na nag liñ bëgg wax lépp mënuñu ko ndax mbégte ak daanaka dañoo mënul wax. Ñi ngi tubb bu baax rek di wax lépp lu ci jub ci mbaaxu sëriñ bi ak ndimbal suñu borom, lépp lu ci dëng xëy na yéen ak bëggoon mu baax rek moo ko waral. Waaye ñu ngi tubb bu baax di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa
Ngaari baay daam sama paate, sama paate.